Maam Khalifa, maa ngi lay nuyu di la ziar.
Mooy maa ngi lay fay bu baax di delloo ziar.
Ba jàmm nga fanaane rek.
Alhamdulilah, jàmm laa fanaane.
Alhamdulilah. Ginnaaw mu la nuyoo, lan moo gën a fës yéele xibaar?
Dañuy dooree xibaar yi rek ak projet de loi bi nga xam moom mooy amnistie générale bi ñu doon voté foofu nga xam ni moom mooy ci Assemblée nationale démb. Mu mel ni boobee nag daal dinay mujjee jàll. 94 ñoo daal di voté pour loi boobee, 49 voté contre boobu les loi, waaye te 3 ñoo daal di abstenir, maanaam ñi nga xam ni ñoo daal di mandu ci yooyu le mbir. Mu mel ni gouvernement bu Sénégal ba tey sax démb dañ ko daal di tas. Maître Sidiki Kaba moom la ñu mujjee tabbu ngir mu nekk premier ministre bu Sénégal. Waaye te leneen beneen mbir daal di xew muy Conseil constitutionnel bi nga xam ni jàpp na datu élection présidentielle. Moom nag 31 la ci weeru mars bi nga xam ne moom la ñu nekk la ko daal di jàpp. Ca noonee nag président Macky Sall moom it jàpp 24 ci weeru mars 2024 bi nga xam ni moom la ñu daal di nekk. Kon mën nañu wax ni ñaari date yoo xam ne nag yu wute la ci diggante président ak ñi di Conseil constitutionnel. Ci 24 ci weeru mars ci élection présidentielle yi nga xam ni président Macky Sall daal dina koy wax la ñuy daal di des ba tey ak it dissolution gouvernement bu Sénégal. Mu mel nag député bii di Oumar Sy bokk ci ex Pastef, moom nag ginnaaw ba mu génnee ca Assemblée nationale daal dinay àddu ci mbir moomee. Ñu teew lay kàddoom.
Bien sûr que c'est une surprise pour nous. Comme ni ngeen ko déggee, bi ñu nekkee ci salle en plénière la ñu dégg ne le gouvernement dissoudre nañ ko et puis que l'élection est fixée à la date du 24 mars. Mais on verra quelles sont les conditions de faisabilité, parce que le président est coincé, il n'a pas le choix. Mais je crois que war nañu waxtaan sur les conditions de faisabilité. Campagne électorale bi ni mu demee ay interrogation la pour ñun ñëpp. Donc nous attendons de voir plus clair. Dañ ne campagne électorale foog mu am. Est-ce que fii ak le 24 mars mun nañu def campagne électorale dem élection? Ñun li ñu bëgg mooy ñu dem élection rapidement. Mais su fekkee acteurs yi pare nañu, mais y a pas de souci ne bu fekkoon sax dañuy réduire le temps de la campagne, nañu ko def, mais ñu génn ci jafe-jafe yi, guuta bi nga xam ne mën naa wax gouvernement président Macky Sall dugal nañ. Il faut ñu génn ci rapidement pour vraiment Sénégal mun a tegu ci raay, ñu liggéey suñu réew.
Ñu wax it ci Conseil constitutionnel, dàq gi nga xam ne dàq na ko datu 2 fan ci weeru juin 2024 ngir ñu amal ay élection présidentielle, ba noppi nag saxal ñi nga xam ñoom ñooy 19 candidats yi war a dem ci ay élection présidentielle. Thierno Alassane Sall moom it bokk ca candidat yooyu, ma ngay rafetlu mbir moomee. Li mooy ay kàddoom.
Il est important de dire que l'article 36 alinéa 2 de la Constitution ne s'applique pas. Ça veut dire que le 2 avril, président de la République day dem. Te loolu la njortoon, moo taxoon tweetam boobu mu defoon après dialogue bi, dafa sondé waa conseil, gars yi ne ko fii moom dafa dëgër këcc. Donc gars yi, bonne nouvelle pour la démocratie, maanaam xibaar bu am solo pour démocratie Sénégal. Ndeke ñetti pouvoir yi fi am, ba ñu jàppoon ni ñu ñuy noot ñenn ñi, ba ñu jàpp wala ñenn ñi nangu comme Assemblée nationale, ñu nangu ni ñu leen di noot di leen foowee, ba ñu jàpp ni benn pouvoir moo fi am muy président de la République, mu neex dogal. Tey Conseil constitutionnel war na ni am na pouvoir judiciaire dans ce pays là. Gannaaw ba leen président de la République bindee bataaxal di leen laaj dialogue ba lu fa toxoo, ndax mun nañ dem ba 2 juin, ndax moom it mun na fi toog di wéy wéy ba 2 juin, nee nañ ko benn mënuñu fixer datu élection bi lu weesu 2 avril. Ku ko def jalgati nga constitution bi. Moom nag jëlul responsabilité, ñoom conseil joxe date, parce que amaana jàpp nañu ni nu administration bi ndax ñoŋ na, ndax pare na, ndax parewul, loolu du seen i mbir. Waaye jàpp naa ni nu réew mi demee tey, waroon nañu jël seen responsabilité fan boobu. Ba tey nangul nañu ne nee nañu bu président de la République jëlee date boo xam ne weesu na mandaam, loolu bokk dëppoowul ak constitution. Benn ñaar, ñu ni 19 candidats yi nga xam ne moom la ñu jàppoon publier seen liste depuis le 20 janvier, ñooñu kenn du ci yokk kenn, kenn du ci wàññi kenn. Maanaam waxtaan bi fi am tey ci Assemblée nationale, nga xam ne lu koy wundu rek mooy dañu fexe ba ne dañuy wax amnistie pour randal mbir yi am ñu ñu dugalaat, loolu tey féete na boor. Ñetteel bi, nee nañu nii que li président laajoon, ndax moom bu fekkente ni président bu bees faluñu guñu ko, mun na fi toogandi ba élection ba kii wees ba ñu ba lu weesu 2 avril, loolu ne nañ ko munul nekk. Ma wax leen nag solowu décision bi, parce que dañu naroon dem ci jiixi jaaxa bu doy waar. Mooy 2 avril ñëw na, conseil adduwut, président de la République dégg ngeen Sidiki Kaba lu mu waxoon, mun na am président assemblée bu jëlee intérim bi, vacances bi, mu def mu reprendre def lu ko neex.
Conseil àdduna bala le 2 avril. Tey li mu wax ni du waxu Sidiki Kaba, du waxu président Macky Sall, waxu constitution ak conseil constitutionnel, kenn mënu ci dara.
Ñu wax it ci rassemblement bi nga xam nag front bi di FIPP doon na ko amal démb. Cheikh Tidiane Dièye moom nag daal dina cay yëkkate kàddu. La mu xam ne nag mooy bàyyi Ousmane Sonko ak Diomaye Faye, loolee nag soxlawul ñuy amal li nga xam ni moom mooy amnistie. La mu ca jàpp nag bokk na ci boobule loi antidémocratique la ko daal di tuddee. Cheikh Tidiane Dièye, ñu teelu ko.
Mbir mi quelquefois du nombre, qualité la. Li ngeen fi doon, li ngeen fi indi ak seen détermination doy nañu sëkk. Ñu ngi leen ciy félicité. Dama bëgg a wax Macky Sall ni ñu ngi rejeter la diversion bi mu bëgg a indi. Nous restons focus sur le 2 avril. Macky Sall, li mu bëgg, pexe yi muy nas mooy mu fexe ba Sénégalais yi xalaat leneen, bañ a concentré wu ci ñaawteef yi mu fi def pendant 12 ans et en particulier ces 3 dernières années. Ma koy bëgg a wax ni ak lu mu mun a def, le 2 avril bii ñu jëm, son mandat sera terminé. May bëgg a wax le Conseil constitutionnel ni leen le peuple entier, le peuple sénégalais ñëpp, góor, jigéen, mag ak ndaw, ñëpp a ngi taxaw ci seen wet di leen wax que leur main ne tremble pas. Nañu jël la décision pour préserver notre démocratie. Nañu arrêté Macky Sall parce que mën nañ ko. Nañu ko imposer mu jël date. Bu jëlul date, ñoom nañu jël seen datu bopp. Et le 2 avril, nañu décider que le Macky Sall, le président a fini et qu'il quitte le pouvoir, te noonu lay demee incha Allah. Macky Sall, il a perdu, il a échoué en tant que leader politique, il a échoué en tant que président de la République, parce que boo yoree réew pendant 12 ans, ñu jox la ko démocratiquement, nga dem ba sa mandat jeex, tu te retrouves dans l'impasse, xamatuloo looy def, nga nar a bàyyi un pays divisé, nga nar a bàyyi un pays instable, nga mën a bàyyi un pays antidémocratique bu reculer sur le plan des libertés et des droits. Mooy tu as échoué sur toute la ligne et on veut qu'il le comprenne. May daaneel, mbokk yi, di ko wax ni libérer les prisonniers politiques jarul une loi d'amnistie. Libérer Ousmane Sonko, libérer Bassirou Diomaye Faye, libérer tous les détenus politiques jarul une loi d'amnistie. Na lever toutes les charges yi mu jël contre ñoom, mu bàyyi leen ñu ñibbi seen kër. Et ñu ngi koy bëgg a wax ni la loi bii ñu voté, parce que xale yi ñu rey dañu bëgg justice, dañu bëgg ñu xam yan circonstances la leen li leen dal dal, dañu bëgg ñi nga xam ne ñu ngi ci kaso yi ñu génne leen, mais dañu bëgg ñu traduire en justice képp koo xam ni def na ñaawteef. Amnistie bëgguñu, c'est l'amnistie de Macky Sall et de son camp. Li ñu bëgg mooy la justice et la vérité.
Ñu wax it ci leneen, muy Association nationale des boutiquiers détaillants yu Sénégal yi nga xam ni ñu ngay yëy yàbbi ci ñàkkub bouteille du gaz bi nga xam ne dañ ko daal di nemmeeku. Bu ñu sukkandikoo ci njiit la, moom nag nee na la ko waral bokk na ci ñi nga xam ne ñoom ñoo moom yooyu les entreprises, kenn nangu cee jël li nga xam moom mooy sa bouteille moroom. Aliou Ba lañ ciy teewlu ci ay leeral.
Dañoo gis ne askan bi sonn na lool ci pour bonbonne de gaz yi. Fan yële passé nag, ministère du commerce woo na distributeurs yi, ñu waxtaan ci jafe-jafe yi, mais dafa mel ni tey la wàllu gën a ay, parce que sonn nañ lool. Pour nga am bonbonne de gaz, da ngay dox ay kilomètres kilomètres pour mën koo am. Mais du ñoom rek ñoo sonn, parce que boutique yi jëm boppam, distributeurs yi dañ ñaan ko amul bonbonne de gaz A wala B wala C, pour ne pas faire du publicité, ñoom duñ la mën a changer. Il faudra que couleur bi nga am moom rek lañ la mën a changer. Alors que nag état bi ci jëm boppam, loolu dafa ne interchangeabilité bi ñoom dañ ko war a nangu, maanaam foo fekk bonbonne de gaz boo fekk rek loolu nga war a jël, sinon rek da ngay def refus de vente. Donc nag ñu ne nag comme koor gaa ngi waaj a ñëw, na état bi jóg ci loolu ngir mën a régler problème bi une bonne fois pour toutes.
Moom mooy sortie bi nga xam ne intersyndical yu liggéeykatu secteur primaire yi daal nañ koy amal ngir amal li nga xam ni moom mooy ay discussion ak gouvernement bu Sénégal. Mu mel ni nag premier ministre moom, ex premier ministre sax la ñuy wax, moom moo ko jiite woon, ak it ki nga xam moom mooy ministre de la Fonction publique yëkkati na cay kàddu, xam ne ni nag 90% ci engagement yi nga xam ne jëloon nañ ko, respecté nañ ko. Waaye it loolee nag wuute ak coordonnateur bu intersyndical ba, la mu xam ne mooy bokk na ci nag loolee nag am na ay manquement yu des lool. Mor Diouf, ñu teewlu ko.
Ñu dégg ci ndaje moom le ministre de la Fonction publique muy Gallo Ba, mu wax ni dige yi nga xamante ni gouvernement du Sénégal jëloon na ko, 100 boo jël 95 yi ñoom respecté nañ ko. Ñun xëy na juróom yi des ñun ca lañ bokk. Umpul kenn ni décembre 2022 xaatimoon nañ protocole suñ diggante ak gouvernement du Sénégal. Li ñu dige woon mooy ni ginnaaw bi ñu daggee suñu indemnité ba delloo ñu 60%, ñu liggéey jaarale ko ci benn kuréel bu war a liggéey nekk ci kilifteefu directeur de la fonction publique ci diirub 6 weer, wut ay pexe ak i jéego yoo xamante ne dina tax ñu mën jox liggéeykatu secteur primaire bi lu ñuy wax fonds commun. Boobu ba léegi protocole boobu respecté wuñ ko, daanaka léegi mu mat 2 at. Jéego yuñ ci teg du jéego yu am solo. Ñun tant que defuñu ay point de presse, yuuxu, woote wàllu, bind ay lettre, du tax ñu woote réunion.
8 waxtu toftal 15 simili, dañuy tàbbi ci xibaar yi bitim réew yi. Xibaar yi bitim réew yi, Moussa Thiam lañ ci àndal. Baye Moussa, nuyu naa la.
Maa ngi lay fay, Maam Khalifa.
Mbaa yaa ngi ci jàmm?
Waa, alhamdulilah.
Jàmm nga fanaane, j'espère.
Waa, jàmm lañ fanaane, alhamdulilah.
Lan moo gën a fës ci xibaar yi bitim réew yi?
Maam Khalifa, gannaaw bi ñu nuyoo mbokk yi ñuy seetaan, xabaar bitim réew yi dañ koy door rek réewum Centre Afrique. Foofu opposant bi nga xam ne mooy maître Crépin Mboli Goumba, moom nag gannaaw bañ ko tegee woon loxo te mooy opposant phare ba foofee, waral ay naataango avocat wam dooroon ab grève jëmale ko ci li nga xamante ne ni mooy dooleel ko ak kàttanal ko ba ñu teggi ko loxo. Dafa mel ni niki démb nag am na ak bàyyi néggandiku te mooy liberté provisoire. Moom nag mi ngi jiite parti bi nga xamante ni mooy coordinateur du bloc républicain bu nekk foofee ca Centre Afrique, di défendre lépp lu jëm ci wàllu constitution ak li nga xam ne mooy ak yelleef doomu aadama boo xamante ni daanaka ci wàllu yoon wa nga xam ne ca lay liggéey. Moom nag ñi ngi ko tegoon loxo ca aéroport ba nga xamante ni moo nekk foofee ca Centre Afrique. Mu waroon am ab tukki jëm fële ca Douala ci réewum Cameroun ngir amal ab visite bu mu waroon amal ci ab docteuram boo xam ne nii daf ko waroon a xoolal wér gi yaramam. Ca boobee nag lañ ko tegoon loxo. Boobaak léegi nag ma nga woon ci mandat de dépôt, waaye niki démb nag féexal nañ ko gannaaw ba nga xamante ne ni liberté provisoire la ko àttekat bi may. Maam Khalifa, bu ñu fa jógee dañuy ñëw ci réewum Gambie. Foofa nag gannaaw ba nguuru Yaya Jammeh daanoo, ñi nga xam ne ñooy jëwriñ yi doon liggéey ak moom nag, am na ci ñooñ ña nga leen doon àtte fële ca Suisse. Kenn ci ñoom di Ousmane Sonko. Ousmane Sonko mii nag moo doonoon ministre de l'Intérieur bu réewum Gambie ci jamono Yaya Jammeh. Moom nag li nga xam ne moom la ay avocat wam di sàkku mooy fi ñu toll nii ñu mën koo teggi, bàyyi ko loxo, may ko liberté, te it bañ koo toppate topp bañ koo toppeete dara, te def ko ab acquittement, te mooy ñu acquitté ko. Loolu yi nag daanaka dugal nañ ko niki démb ci li nga xamante ni mooy chambre criminelle ba nga xam ne fa lañ ko doon àttee, cour bu fédéral bu fa foofee ci réewum Suisse. Ña ko doon topp nag mooy ñi nga xam ne ñooy famille victime yi, muy njabootu ñi nga xam ne dañoo loru woon te jàpp ne moom loxoom da caa laale woon ca jamono ya nga xam ni Yaya Jammeh moo nekkoon foofee ca nguur ga, mu doonoon moom jëwriñ ji ñu dénkoon kaaraangeeg biir réew mi. Maam Khalifa, dañuy wutali fële nga xam ni mooy ca réewum Allemagne. Foofu ab grève moo fa am boo xam ni ñi nga xam ne ñooy dawalkatu saxaar yi nag ak ñi nga xam ne ñooy yëngatu ci wàllu dem ak dikk bi dañoo amal ab grève boo xamante ni seeni syndicat ñoo ko amal ngir bras de fer lépp lu aju seen condition ya nga xamante ni moom la ñuy liggéeyee ak it li nga xamante ni mooy njëg yi nga xamante ni dañoo jàpp ni kat ay la yoon bu ñu moytul mën naa yokk tey dundin wa xaw a jafe lool. Loolu bokk na ci li nga xam ne ñuy bras de fer ak ñi nga xam ne ñooy gouvernement ba ngir ñu mën a indi ay baral jéego ya ba mën a xoolaat condition travailleurs yi nga xamante ni ñoom la ñu boot, ñoom centrale syndicale yooyu. Maam Khalifa, niki démb nag la ñu doon amal boobile ndaje. Tey jii nag lañ fas yéenee door li nga xamante ne ni mooy seen boobile grève, muy 7 fan ci weeru mars bi nga xam ne ci la ñu nekk, mu nekk foofee ca réewum Allemagne. Bu ñu fa jógee dañ koy ndar keppee fële ca réewum Haïti. Maam Khalifa, gannaaw ba ñu faatee seen njiitu réew ca at yële ñu génn, boobaak léegi nag ñi ngi doon def ab l'enquête. Waaye nag ki nga xamante ni moo doonoon soxnaam sax nga xamante ni jege woon na ko lool day, moom la ñu njortagum ni bokk na, laale na ca mbir moom yi waral yoon mi ngi koy topp. Waaye nag la am ca réew ma mooy ay gang di ay mbooloo yoo xam ne dañuy yor ngànnaay di jàmmarloo ci seen biir te bokkuñu ak l'armée ba. Loolu yi nag jur na ak pëccoxoo ak tiitaange ca ñi nga xam ne ñooy askan wa yeewoo foofee ca réewum Haïti. Waaye nag gang ba nga xamante ni moo ci ëpp doole nag jamono ji mooy menacé fi mu toll nii daanaka ñi nga xam ne ñooy askan wa ak ñëpp ñoo xamante ni dañoo nekkee foofu ca réewum Haïti te ju bokkuñu ak ñoom gis-gis. Maam Khalifa, lii de xabaaru bitim réew yi, ma bàyyi nga wëy ci li des ci la jotaayu xabaar.
Moussa Thiam di ko jaajëfal. Pàcc gu mujj ci xibaar yi édito lay doon, ànd ci Hadj Mansour Diop.
Voilà, ba tey mu ngi noonu, Baye Moussa, comme niñ ko gisee, pàcc gu mujj gi léegi léegi lay doon. Daañ ci ànd ak Hadj Mansour Diop, mu indil ñu ci li nga xam moom mooy ay faram fàcc, indi ñu li nga xam ni moom mooy actualité. Balaay loolu nag, yaakaar naa daañu taxaw ci li nga xam ni moom moo gënoon a fës ci xibaar yi. Bokkoon na ci tas gi nga xam ni tas nañ ko gouvernement bu Sénégal. Mu mel ni nag premier ministre bi léegi Maître Sidiki Kaba lay doon. Conseil constitutionnel également daal dinay fixé datu élection présidentielle. Président moom it fixé datam le 25, le 24 mars bi nga xam ni moom la ñu dëgmal. Waaye projet de loi bi nga xam ne nag moom lañ doon voté foofee ci Assemblée nationale, 49 wala 94 ñoom ñoo daal di voté pour loi boobee, 49 voté contre boobule loi. Mu mel nag 3 ñoo daal di abstenir ci boobule loi. Kon mën nañu wax ni loole nag daal di nay mujjee jàll foofee nga xam ni moom mooy ca Conseil constitutionnel. Waaye ñi nga xam ne ñoom ñooy kuréel gi di fippu, front bi di fippu, daal di nañu amalub ab marche démb wala manifestation foofee nga xam ni moom mooy ca terrain ACAPES, ba Cheikh Tidiane ji yëkkati kàddu di xam ne nag kii di Ousmane Sonko ak nga xam ni moom mooy Diomaye Faye bàyyi leen, soxlawul ñuy amal li nga xam ni moom mooy boobule loi d'amnistie. Waaye it ñu jeexale woon ko rek ak li nga xam ni moom mooy génn bi nga xam ni ñii di waa intersyndical yu liggéeykatu secteur primaire yi daal dinañ koy amal. Ñoom weddi la ñu daal di def li nga xam ni ministre de la Fonction publique daal dina koy xam ne nag ci 90% ci ay engagement yi nga xam ni jëloon na ko, loolee nag daal dina koy matal. Kon ñooñee nag daal dinañuy weddi mbir mu ni mel, Baye Moussa, comme ni ñu ko gisee.
Waaw, moom Khalifa mi ngi noonu. Xam naa dañuy dem jëli éditeur bi rek dikk ànd ak suñu mbokku internet yi.
Ñun bañu ñoo xam li xew, bañu ñoo xam li ngeen di def, te bañu ñoo xam li ngeen di jouer lan la, mais mënuñu ko xam te jafe na ci lool ci ñun ñu xam tànk ban ngeen di fecce. Dàq ngeen élection yi, xamuñu lan moo ko sabab. Ñu def manifestation, ñu boom ci ñun ab lim, yoon waxagu ci. Ñu ni sax faf 2021 ba léegi lépp lu ñaaw lu fi amoon dañ koy effacé. Taxawal ngeen commission d'enquête parlementaire ginnaaw bi ñu accuser ay magistrats pour ñu def ay enquête, ba tey mujjul fenn. Dàq ngeen ay élection ndax da ngeen sukkandiku ci ay kàddu yi bàyyi ko ci waa PDS yi am candidat fantôme bu tudd Karim Wade, te ñu xam ne seen doole néew na lool, waaye ñu miin lool di def naka sulu noonu ci wàllu politique te amul benn firnde. Ba suñu joon Yàlla tey ngeen sukkandiku ci dàq suñu ay élection. Ngeen dàq élection ci bis bi nga xam ni ci ni ñuy campagne, commencé campagne électorale, et ça passe. Nis kiis ngeen woote dialogue. Dialogue bi ñii valider seen candidature ni duñ fi ñëw, duñ ca ñëw, waaye teewul def ngeen seen dialogue, taxawal seen ñaari kuréel, génne seeni ay rapport, wax nu ngeen xalaat ci ni Sénégal di doxee, ba jàpp datu élection le 2 juin. Ngeen ni waaye lépp luy ñaawteef dañ koy effacer ci Sénégal. Wooteem ndaje nis kiis, date ba ngeen jàpp, waa Conseil constitutionnel ni leen duñ ci ànd tey ni ki ëllëg, comme nañu ñàkkoon a àndee ci date bu njëkk bi demoon ci 15 décembre. Waaw, Conseil constitutionnel am na sañ-sañu bu président dundatul wala yeneen ci ay gàllankoor yi firndeel njeexitalu mandat mu jàpp date. Moom Conseil constitutionnel jàpp na week-end bi mujj ci mois de mars, waaye week-end bi topp ci bi mujj ci mois de mars la njiitu réew bu Sénégal tànn. Ci situation bi ñu toll nag, njiitu réew mi mooy jël décret, mais est-ce que jël na décret wala daf ko tànn dong? Loolu question la. Bu fekkee waaw, ci mois de mars bi la ñuy def élection présidentielle yi, campagne yu 2 semaine rek soobu ci élection ba tey mun naa nekk. Ci côté administration, est-ce que lépp dana noppi? Est-ce que daañu jël disposition yépp? Loolu itam matuwaay la. C'est-à-dire question bi mooy fi suñu réew mi tolloo nag, suñu démocratie, pourquoi ngeen yóbbu ñu ci stade bii ba tax tey ñuy dund lii lañu xamul lan moo ko sabab ak lu ko fi jaar ak pourquoi mu demee nii. Moo tax il faut ngeen assumer seen ay responsabilités, yéen ñi jiite dëkk bi, yéen ñi jiite réew mi. Daaneel ngeen gouvernement, méngale ko ak communiqué Conseil constitutionnel, mu méngoo itam ak bis bi ñuy wax amnistie.
Mu méngoo itam ak bis bi nga xam ne Sénégalais yi kenn mënatu la def benn jàngat parce que lépp jaxasoo. Da ngeen a mën a politique wala da ngeen a xam ni am ngeen doole ju loo leen def kenn du ko dindi. Ok, mais bu ngeen ko yëgee, bu ngeen ko yëgul, jamono ji tembe suñu démocratie xam ngeen ni mu ngi souffrir te yéen a ko sabab. Bu réew mi duggee ci seen loxo, buy génn ci seen loxo, war na caa génn comme ni mu ci duggee woon. Pourquoi ngeen wóolu seen bopp? Ñi ngeen remplacer wóolu leen, te yéen mënoo leen a wóolu ñu leen di remplacer. Kañ la élection yi moom la Sénégal yi bëgg? Kañ la passation de service la ñu bëgg a xam? Kañ la ñuy eggale liggéey bi ñu entamé woon ci def enquête ngir leeral ñi nga xam ni seen loxo dafa tax deret et tant d'autres yoo xam ni dañ koy waxtaane te di ko xaar ci yéen? Dimbali leen ñu, ndax askan wi ci seen bopp dañu sonn et seen coowal politique ak calcul politique yi tax na Sénégal sëngém. Dimbali leen suñu démocratie, ndax guddi yi mu ngi souffrir.
Fi la ñuy dar keppee xibaar yi 8 waxtu yi. Dañuy delloo leen ngay mami ngir mu wéyal seen émission ba jàmm ngeen fanaane. Mami, ginnaaw ba ma la nuyuwaatee, kàddu gaa ngi noonu.
Fayal naa la bu baax a baax.